Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen wax déwéniti. Ñoo ngi fii ci kër Amsa Bal, la grand mauritanien. Di nuyu ñëpp, di nuyu tous les sénégalais bu nekk Istanbul ak diaspora bi, di nuyu ñëpp, di sant Serigne Touba suñu wasila, di nuyu suñuy waajur, di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, di leen sant bu baax. Fii nag duñ fi ñëwee, dañ fee war a ñëw, ndax fii mooy suñu kër, te fii ndimbalu njaboot la, ku ñëw da ngay bokk. Fii mooy daara ji. Bépp sénégalais bu nekk fii ci dëkk bi, fii ci Istanbul, weeru koor du jotee kër Amsa Bal rek ngay xalaat, le grand mauritanien Amsa Bal. Bi koor gi commencé ba léegi ndeysaan ñoo ngi ñëw këram, ndogu, reer, xëdd, lépp ci këram lañ koy defee. Kon nag ñu ubbi waxtaan wi, laaj ñi ñu fekk ci kër gi ba xam nan lañ gisee kër gi, ba xam nan lañ gisee bi koor gi commencé ba ni koor gi jeexee ni ci suur korite, ñu xool ba xam nan la programme bi tëdd woon fii ci kër gi. Gis ku fi wàcc ci dëkk bi Papa Ndiaye lay bëgg a gis. Waaye nag lu ñu wax Sénégal Ndiaye, yow yaay grand social, ñu am personnalité bi nekk ci àddina bi yépp, ku ñëw Istanbul bala ngaa am jàmm ni nañ ma indil Papa Ndiaye teraanga, wala ba lu moo ñëw lay coordonné ak yow, du ñëwee nga teg ko ci programme am te doo lekk xaalisam.
Dëgg la.
Bàkki Seexul Xaddim, di nga teral buur, di nga teral baadoola, te koo àndal ci teraanga nga ànd ak moom Papa Ndiaye teraanga, te koy bàyyanteel ci teraanga ngay bàyyanteeg moom Papa Ndiaye teraanga.
Ci sama waaj boobu.
Sama waaji waay. Kii ñu toogal nag kenn dootu ko présenté moom tamit ci Istanbul, ndax kii repère fixe la ci yoonu Istanbul bii nga nekk, xam ne ñoo moo fi nekk, muy Amsa Bal, la grand mauritanien Amsa Bal. Kii moom man maa koy présenté, man maa di géwalam ndeysaan. Grand Amsa, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant, ñu lay gërëm. Ñu ngi lay nekkal ci korité bi.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, yow yaa am gën a xam. Fii moom wax dëgg yàlla korité bi ça a été.
Ndeysaan.
Gars yi yëpp c'est la famille. Ñoom ñëpp ñëw nañ, korité nañ ci jàmm. Te loolu rek mooy l'essentiel bi.
Waaw, ndeysaan.
Te kontaan naa trop ci xale yi tamit. Ay jàmbaar lañu, ay góor góor lañu. Waaw.
Comme ndeysaan, comme li mu ko waxee rek, Amsa Bal doonee Amsa wax social, doonee Amsa wax dimbali doomu aadama, mu nekk fii ci dëkk bi di dimbali sénégalais, di dimbali mauritanien, di dimbali turki, di dimbali xeet bépp. Problème bu fi mën a am, Amsa Bal mi la ñu woo. Kon tey duñ demee ba koor gi tey ñu dugg ci, te loolu dégg naa ay ati at daan nga ko def fii, tey mooy 15e édition boo xam te ne yaa ngi koy def. Koor du amee sénégalais du xalaat benn kër, xalaat sa kër, loolu lan la demee Amsa, loolu lan la?
Non, sant yàlla rek, sant yàlla rek. Xam nga loolu moom affaire nga xamante ne da ngay def te yàlla tax. Te yàgg nañ ko def balaa ñu ñëw fii ci dëkk bi.
Dëgg la.
Gis nga mbir soo ñëwee nga fekk sa waajur di def.
Dëgg la.
Ak sa maam di def.
Dëgg la.
Bu dul li ngay def, bu dul nga topp rek seen tànk ngay def.
Ndeysaan.
Loolu dafa yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, te tamit ça me fait plaisir man loolu su ma ko defu rek day mel na dafa am lu mu manqué sama yaram. Donc loolu si deret bi la nekk. Waaw, mais tamit gars yi tamit vraiment ay jàmbaar lañ tamit.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp, ñun ñoom ñëpp tamit ku nekk tamit day dugal ci loo xam. Du man kese, ñoom ñëpp. Donc c'est la famille quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Kon Amsa, kon ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Di la wax déwénati.
Waaw.
Incha allah.
Yéen tamit maa ngi leen sant, maa leen gërëm, surtout buur moom yow tamit kenn amul sa fay.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, vraiment yow tamit da nga nekk xale bu baax.
Yaa baax rek.
Xale bu yaru. Waaw, da nga ñëw rek yow tamit yàggoo fi ci dëkk bi, da nga mel na ay 10 ans nga def fi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, li nga may loolu nag yaru moo la may loolu.
Dëgg la.
Waaw, donc ñu ngi lay sant, ñu lay gërëm, maa ngi lay jëf ñaam, maa ngi lay sant ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, rawatina nag sama rakk bu baax bi tamit Badara tamit.
Ndeysaan.
Kenn du moom.
Ndeysaan, Badara.
Moussa tamit ñoom c'est la famille quoi.
Ndeysaan, ñoom
waaw, ku lim juum. Njaay Teranga ñoom ñëpp ay sama rakk lañu.
Ndeysaan.
Nekk tamit ay rakk yu baax lañu.
Ndeysaan.
Waaw, te dama yàgg ci ñoom, ça fait presque 10 ans maa ngi nekk ak ñoom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc vraiment loolu dafa neex.
Ndeysaan.
Lii rek woote tamit xam nga nit yi ñëw yombul.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Donc vraiment kontaan nañ.
Kon baax na, kon baax na, kon baax na, ñu def noonu déwénati rek. Incha allah.
Waaw buur.
Ci kàttanu yàlla.
Waaw, ana déwénal bi nag buur, déwénal.
Dama la jox déwénal.
Waaw, jaajëf.
Waaw, kon li ñu leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi toog ak Mouhamed Mbengue, kenn la ci ganaay fii ci kër gi. Depuis koor gi commencé ba léegi mi ngi ci kër gi. Mouhamed, nuyu nañ la.
Waa pour ñu ngi lay fay nuyoo. Di profiter. Di baalu ñëpp àq. Di baal ñëpp àq. Ñaan yàlla suñu borom mu nangul ñu suñu jaamu yàlla, nangul ñu suñu koor, lépp luñ ci def ci lu baax suñu borom nangul ñu ko, luñ ci def ci juumte suñu borom jéggal ñu ko. Bon, di rafetlu aussi initiative bi ngeen def.
Ñëw fekk ñu ci kër gi nga xam ne këru jàmb la, këru famille la, këru xarit la. Bon, ñun loolu la ñuy dund vraiment. Kër gi ku fi ñëw ci nga bokk. Bon, ñu ànd dund ci weeru koor bi, dundee ko dundin bu rafet. Ba tey du jour Korité. Bon, ngeen fekk si ñu. Bon, ñu ngi ciy kontaan baax, di ñaan Yàlla suñu borom ñu teew ko ay at yu baree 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 bare.
Amiin, amiin.
Yow aussi vraiment kontaan nañ ci yow quoi.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Noonu la demee.
Waaw Mouhamed, bi loolu jàllee, depuis koor gi ba léegi yaa ngi fi. Depuis koor gi ba léegi bernde yi fii noo ko gisee ak xéewal yi nga xam ne tey mi ngi fii ci kër gi, nan nga gisee kër gi?
Waa buur, mooy li ma la waxoon sànq rek. Nee naa la kër gi moom këru famille la, këru xarit la, këru njaboot la, këru jàmm la au fait. Vu que ñun mënuñ wax ci kër gi, xam nga mënuñ wax ci kër gi. Ndax mooy li ma la wax sànq rek, kër gi ku nekk xaj nga ci.
Dëgg la.
Te yaakaar naa durant weeru koor bi gis nga ku am gan mu jóge Sénégal, jóge États-Unis, jóge Canada, jóge fu ne ba ci Brésil. Ku ñëw di nga ñëw ci kër gi ndogu, kaf re ambiance ba bon boo demee kër gi daf lay manqué. Ñun nag noonu la ñuy dundee quoi, jàmm, waxtaan, jaamu Yàlla, dund ko ak sunna comme koor gi ni ko Yàlla diglee.
Dëgg la. Dëgg la.
Noonu lañ ko doon màggalee. Te vraiment aussi gars yi fi nekk ñëpp, di ko dalee Amza Bal, Papa Ndiaye Teranga, Badara Thioune, MSD, Talla, Cheikh, kulim juma ba ci Moussa, man mi ci gën a xeebu imam, ñun ñëpp kulim juum.
Dëgg la.
Gars yi nekk borom baax, xam nga ñu nekk famille, ku ci manqué rek day feeñ.
Dëgg la.
Waaw, parce que jàmm ji, waxtaan bi, kaf bi, ree bi dafa amoon solo.
Dëgg la.
Donc ñi ngi ñaan daal suñ borom nangul ñu suñ jaamu Yàlla, nangul ñu koor gi ba lépp luñ ci defoon ci jaamu Yàlla suñ borom nangul ko.
Dëgg la. Amin, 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 amin.
Waaw, jaajëf.
Ah, kon merci beaucoup Mouhamed.
Jaajëf Bour,
Kii nag kenn la ci grand yi nga xam ne moo ne ci kër gi. Kon merci beaucoup. Waa ñoo ngi fi ndeysaan ci fi ma leen ko waxee, le grand Mauritanien Amsa Bal. Mais nag kii ñu toogal kenn dootu ko présenté fii ci diwaanu Istanbul, Papa Ndiaye Teranga. Moom it ci grand yi nga xam ne fii lay nekk ci kër gi, diwaanu koor gi ak lu dul koor gi, ba tey jii di Korité mu defe ko fii ci kër Amza. Ñu lay laaj grand Pape, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Wax asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Istanbul, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp. Waa buur, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc waay, di la déwénati, di la baalu ak, di la baalu ak.
Déwénati, déwénati, incha
Waaw, kër gi moom lii moom tàmm nañ ko def na presque lay mu mat xanaa 10 at ñu koy faral di def saa su ne. Fii lañ koy préparé koor gi. Ñëw kër xam sa ñun ñëpp, Badara, Ahmed, ASC bi, MSD, ñëpp ñu koy defee chaque année. Ñu siy commencé bisimilahi rahmaani rahim, di si génn alhamdulilahi rabbil alamin. Li moom yàgg nañ ko def moom, di ko kiiwee.
Mais tey loolu du amee tey programme kër gi, xéewal yi fi am ak bernde yi fi am ak ñi nga xam ne dañuy jóge ci diaspora bi di ñëw ci kër gi, tey nan nga gis sa kër gi?
Waaw, mais loolu sant rek, loolu moom tawfeex la moom. Nit moom foo nit ñi dajale moom di ñëw di ngay benn di leen jox rek, loolu moom yokkute la. Te ñun ay murit lañ, te ñun dañuy bëgg saa su ne fu ñu toog nit ñi fekk su fa, ñuy génn suñuy xéewal di ko fa def. Ñuy benn ni ñu leen jox ñuy lekk di naan. Loolu la ñuy ñaan saa su ne di ko def, te dañ koy continuer ba incha allah ay at at ñu koy def ba di ko defee ba Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, kii nag mooy grand Pape. Grand Pape, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm waa Istanbul, di gërëm waa Sénégal, di gërëm waa diaspora bi yëpp. Wasalaam.
Ok, merci. Muy grand Talla, ñu koy wax Papa Talla, fii ci kër gi la nekk, kenn dootu ko présenté fii ci kër gi. Papa Talla, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi siyaar baax. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di baalu Sénégalais yëpp àq. Képp ko xaayaan ci réew mi rek ñoo ngi lay baalu àq. Ndax mën naa am nga def njuumte te doo ko xam.
Dëgg la.
Yéen ñi nga xam ne nag lan àndalan koor gi, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal. Di wax ne wax lépp rafet na. Lépp rafet na parce que nag it nit soo nee moom it yar bi rek la ñuy ànd ak nit.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla xale yi am nañu, kon ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Asalaamaaleykum.
Ñu ñëw ànd ak yow, àndu xol, àndu yéene. Damay xool nit si bët, nit ki noo ñëwee xam naa ko, waaye yow mën ngaa ànd ak ku ne, doo dikkale, doo mer. Xooleen jamono bi fii fi mu crisé, dara yombatul, lépp cher. Weeru koor gi nga ànd ko nit ñi tabaarkàlla daal di masa Yàlla lekk naan ba mandi, sa àjjana Yàlla leer, Yàlla la Sëriñ Tuubaa teeru sa àjjana yéex, Yàlla yéex, Yàlla nga dund ba lépp loo mbëbët si lu baax, si social, ba Mauritanie ba Ndakaaru, Yàlla ko Yàlla defal. Laata jóg da ngeen bàyyi ma Yaasin may sa bigge faramaareen bu duggee si réew mii Ba dégg daal yi Masaa yaa bëgg ñëpp, Yàlla sa jëmm ji te doxe woo ko. Nga ànd ak Badara Cuun barki démb ñëw gis Papa Ndiaye, Ahmadou Koumba Ndiaye, sama xol sedd. Saay boo xëyee da ngay toog di géej naan diw ñëwul, diw ñëwul, te xam nga yaa baax. Xam nga kuy wëggee wax sonn, ku la xamul du la xam. Barki démb gor sii ba may wàcc sa teraanga yu tedd ya sa 2011 wàccee booli ba fekk tawakkale année boobu nga dem Mauritanie appel ba fekku la fa. May la booli tegal la gor si tabarkàll yëkki teraanga ju bëri teg sama loxo. Kuy maamam Serigne Touba, kuy maamam Serigne Saliou, borom Lagan, borom njurul, borom may yombe, borom buy ko sa xayga. Ànd bi Yàlla yàgg. Tey nag kër gaa yaatu, maa ngaa bernde, yaa ngi may oo suba, yaa ngi may oo ne ma ñëwal. Kon tabarkàlla yow boo téyee milliard dama kaay ñëwal. Maa ngi lay ñaanal si bee weer luñ jugee, Yàlla na si Yàlla tàccu, Yàlla yokk say xéewal, yokk say teraanga si barke Xaadim Rasul mi nga ku baax nga de, ku baax nga de. Dëkk bii yaatu na lool, waaye tabaarkàlla weeru lëmm yow rekk yaay jug te onk woo si benn yoon, yuuxu woo si benn yoon. Saay boo xëyee ku ñëwul sax danga koy oo téléphone. Xam nga li ngay def si lu baax doo ko perte ba ilaa yow mi diin, doo ko perte. Sax njaboot gii bés bu ñu màggee ba génn sa dëkk da beneen dëkk bu korogaa ngay xam ne moo liggéey si lu baax. Asalaamaaleykum, maa ngi jégalu bu baax laay Maxtaar, jërëjëf.
Waaw, comme ni leen ko waxee woon rek, comme ñoo ngi fii ci Diaspora TV 73, ñoo ngi toog nag Soxna Marème, moom kenn dootu ko présenté fii ci Istanbul. Soxna Marème, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant. Maa ngi leen di sant, di nuyu ñëpp nekk ci salle bi, di naan leen déwéniti leen. Ñu fekkee déwén yu bari, ñu baalante ak ñëpp, baal ñu àq.
Amiin amiin. Mais Marème, doo gisee lii tey, yaa ngi fii ci kër Amsa Bal la Grand Mauritanien. Mais tey depuis bi koor gi commencé ba léegi yaa ngi fi, daanaka togg buñ fi togg yaa ko togg, benn bi ñu fi def daanaka sa loxo dugg na ci biir. Mais tey nan nga gisee bi koor gi commencé ak léegi kër Amsa Bal nan la demee ak teraanga yi fi am ak xéewal yi fi am ak berne yi nga xam ne am na fii ci kër gi, nan nga gisee loolu?
Non, Amza moom xanaa li ñuy wax defati rek. Parce que ça fait presque 10 ans mu koy def. Te musul sonn, musul tàyyi. Ñëw kër jàmbur chaque jour di fi lekk di fi naan yombut, du ñëpp ko mën.
Mais nan nga gisee koor gi du amee kenn du xalaat benn kër bu dul kër Amsa Bal?
Non, lépp yaatoom la rek ak mbaaxam. Parce que tey bu doon da ngay ñëw këram mu fasal la kanam. Boo ñëwaatee, boo demee doo ñëwaat. Du dëgg. Mais koo xamante ne nii boo ñëwutee sax moo lay woo di la laaj foo nekk. Boo fi nekkutee sax da lay dencal sa wàll ba nga ñëw. Xam nga ne yaatu rek a tax mu koy def. Nit gënu ko moom, wax dëgg mënu ma wax dara ci moom. Lu dul jërëjëf rek li muy def ci Sénégalais yi.
Kon Marème, kon baax na, nañ bañ a jël sa temps. Xam ne temps amul ndeysaan, mais sañsa nga trop nag. Sañsa nga trop, macha Allah.
Jërëjëf.
Ok. Waaw ndeysaan, kii ñu taxawal nag kenn du ko présenté fii ci kër Amsa Bal la Grand Mauritanien, muy Soxna Jaara Bousso, moom mi nga xam ne tey lépp luñ fi lekk wala luñ fi naan moom moo ko fi def, moom Soxna Jaara. Te depuis 7 ans nga mi ngi ànd ak Amsa te dara ñaawul. Soxna Jaara, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Waaw Soxna Jaara, tey doo gisee lii tey depuis bi koor gi commencé ba léegi, te depuis 5 ans yaa ngi koy def, depuis 2 ans yaa ngi koy def fii ci kër Amsa Bal, depuis koor gi commencé ba léegi sans bernde yi fi am ak xéewal yi fi am yépp yow yaa koy, sa loxo lañ koy teg en tant que jigéen ngay yor wàllum waañ wi, yor wàllum lépp. Tey nan nga gisee loolu en tant que koor du amee kenn du xalaat benn kër bu dul kër Amsa Bal, yow tamit yàqoo ci dara nga rafetal lépp, macha Allah, nan nga gisee loolu Soxna Jaara?
Waaw, bu dul dara xam nga dama am ay mag yu góor.
Ndeysaan.
Te ñun ñëpp dañoo bàyyi àll ñëw ci dëkk. Tey jii su ma leen koy defal damay koy def ak xol bu yaatu parce que samay mag rek laa koy defaral. Hamza aussi mu nekk nit ku baax, nit ku ma yaatal, nit ku ma dalal ci dëkk bi. Parce que sooy soog a ñëw ci dëkk, soo amul koo xamante ne nii rek daf lay taxawu du baax. Mais daf ma taxaw guddi ak bëccëg. Bañ nag ba ma nee ba Yàlla danaa est-ce que kii GP la fi? Parce que daf ma protéger. Ba tey ji may mën a sama bopp, moo tax Tey ji bu ma woowee, damay bàyyi lépp ma ñëw ngir jëmm jooju, parce que aw ma xaalis bu moo koy defal, mais dinaa jël sama kàttan defaral ko, moom mu jël lépp nag teg ko sama loxo.
Ndeysaan.
Parce que man ak soxnaam ñoo doon ànd depuis xale boobu ba tey dara ñaawul.
Ndeysaan.
Kon moo tax rek chaque année rek may ñëw di ko gérer.
Ndeysaan. Waa kii nag moom mooy Soxna Jaara, moom moo yor wàllum programme bi fii nga xam ne mooy xéewal yi fii nga xam ne mooy am ci kër Amsa Balla Grand Mauritanien. Di ko jaajëfal rek Soxna Jaara, ndax temps amul, mais nag sañsa nga trop, di la wax déwénati incha allah, déwénati incha allah. Merci beaucoup, kontaan na. Sa kàddu gu mujj, Soxna Jaara.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu fekkee at yi bare bare bare.
Amiin, amiin.
Barke Alxuraan.
Amiin, jërëjëf Soxna Jaara. Ok, merci. Li ma leen waxoon sànq rek, kii moom kenn dootu ko présenté fii ci Istanbul, rawatina diaspora bi. Ñu ngi en direct Diaspora TV 73. Kii ñu toogal mooy Cheikh Gueye, le grand social fii ci dëkk bi di Istanbul, borom tawfeex kër goo. Grand Cheikh, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Buur, maa ngi lay siyaar. Du nuyu waa Diaspora TV 73. Du nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di nuyu ñi seetaan. Di la wax ne la ñu ngi lay sant ci baax ci dalal bi ñu dalal.
Ndeysaan, kii nag mooy sama njaatige di sama xarit ndeysaan fii ci dëkk bi. Mais grand Cheikh, ñoo ngi lay laaj bi koor gi commencé ba léegi, maanaam kër Amsa Baal rek lan lay gis depuis 5 ans, depuis 7 ans yaa ngi ñëw fii ci kër Amsa Baal. Sa diggante ak Amsa nan la demee ba nga xam ne koor du ñëwee kër Amsa Baal rek ngay xalaat?
Waaw, dañuy sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi Yàlla dogalee ñu koor ci jàmm, woore ci jàmm ak salaam, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di baal di jéggalu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Di wax ne dañuy sawar lool ci boo ñu laajee lu ñu xam ci fii ñuy ndogusee ci kër Amsa Baal. Daanaka weer bi yëpp ci weeru koor gi ñu ñëw fii ci kër gi di fi ndogoo. Kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla bàyyi sa yite, bàyyi sa kër, ñëw fii ci kër Amsa, doon ko def lu war a mat léegi 7 at wala 8 at. Mu doon nit ku baax, nit koo xamante ni nit ku yaatu, nit koo xamante ni nit ku am tawféex. Ndax tawféex mënta weesu dajale ay doomu aadama, kenn ku ci nekk bàyyi sa kër te mënoon a toog sa kër ndogoo ko fa, wala mënoon a dajale ay nit ndogoo ko fa, ndax am nañ ko te mën nañ ko. Waaye soo gisee ñu ko fiy defee, kin kiy fekk si dafa doon nit koo xamante ni xol bee yaa.
Ndeysaan.
Waaw, te daanaka dafa doon nit koo xamante ni maanaam nii mu mel noonu la mës a mel, mësul changé, te kenn xamul ci moom lenn loo xamante ni lu dul yaatu xol, yéene ñëpp jàmm. Te bu sañoon képp ku nekk ci dëkk bi nga am jàmm, am xéewal. Loolu moo tax dañuy am fierté, am mbégte pour jàkkaarloog moom, pour mën a ñëw toog fii ci kër gi, dallu fi, di fi ndogoo, di sawar lool, di ko wax na ko ku baax la, koo xamante ni xol bi yaatu na te lu muy def am na ci yéene. Di ko ñaanal ci barke Seydina Mohamed, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, mu mën koy at yu baree baree bari.
Amiin.
Waaw, même buñ amoon suñ ñu ñuy dalal sax, dana leen bàyyi ca kër ga, ñëw fii defee ko fi, ndax dañuy am sax ñoo xam ne dañ ñuy toggal suñu kër yi, ñu bàyyi leen fa, ñëw di fi ndogu see, ndax liñ ci am mooy plaisir bi, saafonte bi, tamit mbégte gi fii am, xol yëpp doon benn. Di ñaan mu sax ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, amiin, amiin. Kon grand Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la waxati déwénati. Kon sa kàddu gu mujj.
Fekkee déwén buur géwél, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, di wax ne leen ñu ngi leen di déwénati, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci dëkk bi ñu nekk muy Istanbul, Turquie. Ndax comme ni nga ko waxee rek, ci social la ñuy dox, te buñ sañoon sénégalais yi képp ku nekk ci dëkk bi am jàmm, am xéewal, suñu borom suturaal la ba doom benn jafe-jafe bu war a mën a tax ngay woo koo xamante ne lay jàppale ci social. Ndax ku sañoon foo nekk am fa jàmm, am fa tawféex, am fa teraanga, ba pare mën a delluwaat say njaboot. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di leen wax ne leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëfate.
Waaw, kon baax na, kon ñoo ko déggandoo. Kon grand Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Tawféex ak Jërëjëf, jàmm xewal.
merci beaucoup, jërëjëf. Waaw ndeysaan, kii ñu toogal, comme li ma leen ko waxoon sànq rek, kii mooy grand Talla Wade, di ko baax ndeysaan, di ko dal, di ko présentable ndeysaan. Grand Talla, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay buur.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa baax.
Waaw grand Talla, tey ñoo ngi fi en direct Diaspora TV 73. Tey nan nga gisee bi koor gi commencé ba léegi, xalaatoo fenn, xalaat kenn dogowul seen kër. Fii kër Amsa Baal rek lañ xalaat. Te depuis 7 ans, 8 ans yéen nga koy def fii ci kër gi. Tey lan moo am kër Amsa Baal ak xéewal yi ak bernde yi, lan moo fi am ba tax yéen sax koor ngeen ñëw fii di fi ndogoo?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Question bi nag du lu neex a répondre la. Parce que Amsa moom Yàlla moo ko booleeg ñun. Muy lu yàgg. Parce que 7 at du benn at, du ñaari at. Te à chaque fois it boo fi ñëwee, li nga fi gis ren
Du bokk ak li fi gisoon daaw. Waaw, chaque jour dafa am innovation. Mu doon nit ku baax, nit ku social, nit ku yaatu dënn, nit ku mën a partager. Parce que tamit nekkul ne lekk ak naan moo ñu indi ci kër gi, parce que lekk ak naan am na fu nekk. Mais nag comme retrouvaille bi fi am, kaf ree, doo xamee mag, doo xamee xale. Oui, vraiment ñëpp maase yéenante jàmm. Vraiment loolu mën naa ne xaalis mënu ko.
Dëgg la.
Waaw, kon ay qualité moo ko mën.
Dëgg la.
Waaw, am na moom vraiment dañ koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Aussi tamit ñun ñi fi ñëwit, suñ borom defal ñu sutura, yokkuñu ba chaque année it ñuy mën di teew. Wax dëgg Yàlla muy am yokkute quoi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw, kon kii mooy Grand Talla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Di la wax déwénati incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Waaw, ba tey ñoo ngi toog ak suñ papa Aliou Gningue. Kenn dootu ko présenté fii ci dëkk bi, di ko baax, di ko am daraja ci dëkk bi, di ko baax, di ko am personnalité en même temps tamit ci dëkk bi. Tey ji ñu fekk fii ci kër Amsa Bal la grand Mauritanien Amsa Bal. Kon papa, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waa, sant Yàlla ba julli si yonent bi.
Waa, léegi duñ ko fekkee fii ci kër Amsa Bal la grand Mauritanien Amsa di dox ci social, di wax ci social. Bi koor gi commencé ba léegi kenn du xalaat benn kër bu dul kër Amsa Bal. Yow fa ngay jógee, malgré tout ça sori na lool. Waaye saa bu koor amee wala programme du amee, doo xalaat benn kër bu dul kër Amsa Bal. Tey nan nga mel ak Amsa Bal ba tey lu mën a am rek kër Amsa rek ngay ñëw, te kër Amsa rek lan lay fekk?
Dëgg la. Waaw, loolu commencé wuñ ko fi, mais dañ ko fee fekk. Mag ñi fi nekkoon daan ko fi doxale. Istanbul moom tabarakalla macha Allah, ñi ko ubbi, ñun ñëpp leen war di leen ñaanal. Parce que ubbi rafet lañ ko ubbi woon. Defee woon fi lu rafet, Sénégalais yi wax dëgg Yàlla. Turki yi naw leen lool, fonk leen lool, ba yeneen xeet yi sax buñ bëggoon a mucc si wàllu yoon teg leen loxo wàll, dañuy wax ne sénégalais lañ. Liggéey rek lañ xam. Dañuy rafetal ci lépp lu ñu dugg. Bépp sénégalais bu fi nekk, wax dëgg Yàlla, ñu dégg la si lu ñaaw, xoolaat ko si biir, xam ne du sénégalais. Xam sa mi nag 2003 lañ xamante man ak moom fii. Ay jamono Istanbul tamit dëgëroon na trop ba 2004 ba 2005. Mais ni mu mel nii la mel. Li muy def nii, bu leen defee ne da ko kii nii de, teyu ko sax. Waaw, saamam dat bi la. Waaw, moom lii la xamul leen lu dul lii. Li mu fi social bu ñu ko delloo woon tey, ay immeuble yu bari la si tabax. Moo tax mu mën a mel lii. Am na ñu ko bëgg te mënuñu ko am. Parce que yombul. Waaw, parce que ay at loo xam ne dafa durer pendant des années, at yu bari. Kon dëgg la ci moom quoi. Nit ku baax la.
Mais tey papa ji, nan nga gisee tey bi koor gi commencé ba léegi xéewal yi nga xam ne Amsa mi ngi koy def fii, di ci ànd ak ay xaritam, nan nga ko gisee ak bernde yi, nan la demee fii ci kër gi?
Waaw, macha Allah, xam nga sénégalais yi dañoo baax. Sénégalais yi ñoo baax. Parce que kenn ku si ne fii Sénégal da ngay gis ñu liggéey ba pare, kenn ñëw, ay ñoom Badara yi, gars yi, sama sëriñ bi, ñii nii, ay ñoom Pape Ndiaye, ñoom MSD. Bàyyi loola ni la téyel, ñu xooluñu li nga am ak li nga amul. Jël ñoom li ñu am di ko bokk ak yow. Te du tere dañuy yokkut. Dañ tere chaque année ki nga xam ne mooy jël di jox ñëpp ñuy dund, ñuy lekk. Déwén day gën a yokku. Sénégalais yi ñoo baax, ñoom loolu lañ xam. Xam sa mii nag. Yéen maa ngi dégg sa nga naan sax xam sa Mauritanie, man xaw ma Mauritanie, xaw ma lan la. Parce que suñu laa ko suñu biir, man ñun Sénégal laa ko xam.
Dëgg la.
Waaw tamit ni mu fonke nii gars yi nii di leen teral nii, wax dëgg Yàlla. Wax naa la ko sax moom, man ñun ñëpp ñëpp si côté bu ne nag. Peut-être yéen sax yéen peut-être lii ngeen xam. Mais am na leen lu muy def si suuf loo xam ne doomu aadama du ko xam. Waaw, am na ñu man nit am na problème ba tàyyi. Ñëw na ma xool li ma xam sa jox. Wala xam sa dimbal ni fay doomu aadama yoo xam tey jii ñu ngi Europe. Demuñu woon fa, waroon a jàll, mënuñoo jàll, mu jël leen, dugal leen, jàll leen ba tey jii. Ñu ngi dëkk partout en Europe, amul ku mu jàllalewul foofu te si dara. Yàlla moo ko nii nii la mel daal. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, defal yéen ñëpp jàmm.
Waaw, kon ndeysaan papa ji, ñu ngi lay baalu àq bu baax, di la wax tamit déwénati incha Allah. Di la wax sa kàddu rafet na trop, sa kàddu gu mujj.
Waaw, mooy kontaan rek si sénégalais yi. Fan yi laa fi commencé ñëw moom daaw ba ren. Wax dëgg Yàlla oo na ma kenn xamul ñaata yoon, mais taala mi sama goro bi fatt na ma fan yi ba ma defee ne sax xanaa dafa am lu xew, ma doog a ñëw. Mais macha Allah, rëccuwu ma ko. Te yéen tamit fii ñu baax rek laa fi gis fii, daanaka ñi fi nekk ñëpp. Parce que bi ngeen di wax sànq seen at bi ñuy reer, bi ñuy añ. Bi ma d'après bi ma xoolee, gis naa fi pratiquement ñëpp ñi ma fi ñi gën a tuuti li ma leen magee, mag naa leen 16 ans, ñi gën a kii mag naa leen 16 ans, ñi 17 ans. Kon ñoom samay doom lañ.
Say doom lañ.
Waaw, mais nit ñu baax rek a fi nekk.
Ndeysaan.
Waaw, lii nag yombul. Damay ñaan kañ Sénégalais yi fi nekk.
Ak ñi fi nekkul sax, ñu ne si yeneen kër. Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin, amiin.
Defal ñëpp sutura.
Amiin, amiin.
Waaw, li ñu gën a bëgg moom, xam naa teraanga Yàlla moo ñu koy defal, Yàlla xeeb dolli.
Amiin, amiin.
Kër yi tamit ñi ko amul woon, Yàlla defal leen sutura ba ñëpp ñu am ko.
Amiin, amiin.
Waaw, barki yonent bi.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaye yow lantinoor bi doo teg diw te bëri nga ci mbaltal puus ma dem, puusul mu dem. Yow nii.
Yow kenn du yow.
Yow ku ne am na ci yow wàll.
Bëgguma wax may wax dëgg daal yi ma saa yàlla. Xam sa.
Ku ne am na ci moom wàll de.
Waxaguma de.
Ñëpp ci xaj de. Ku ne mën naa wax.
Dinaa def li ma lu après man ko njëkk a envoyé ma taal. Man bu la fexe mu baaxaat.
Waaw ndeysaan, kon ñoo ko déggandoo. Dégg nga tey suñu kilifa yi liñ wax ci koor gi, suñu kilifa yi liñ wax ci nga xam ni mooy programme bi nga xam ni mooy am fii ci kër gi. Waaye nag ñu ngi koy tëj di wax déwénati, di baalu ñëpp ak aussi di baal ñëpp ak. Ñu ngi en direct fii Diaspora TV 73, di télé bu mag boo xamante ni fii la nekk ci diaspora bi, rawatina Istanbul. Di sant ñëpp. Man nag maay Buur Géwal fii ci dëkk bi, di sant Serigne Touba mi nga xam ni moo ma defal lépp lu ma mën a am ci kaw suuf, di sant samay waajur, di sant ñëpp ñi nga xam ne tey ñi ngi samay nit fii ci dëkk bi ak samay nit fee ca Sénégal, di sant ñëpp. Te ku wéeruwul nag yombo ba max. Mais dëkk bii nga xam ne fi laa nekk tey di fi liggéey, di fi daan doole, dama fay ñëw fekk fi samay kilifa, fekk fi samay xarit ñoo xamante ne dañoo jël ambition boo xam dañoo jël décision boo xamante ne jàppale ma la. Tey dëkk bi tey ñëw naa fi, aw ma fi benn problème, macha Allah, ñu may toppatoo, du ma dimbali, aw ma problème mu dëkkuwaay, aw ma problème mu lekk, aw ma problème mu naan, aw ma problème mu xaalis. Rawatina ñi nga xam ne tey ñoo fi sama kilifa. Di sant bu baax Pape Matar mi nga xam ne mooy président tous les Sénégalais fii ci dëkk bi, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di nuyu en même temps Cheikh Gueye, le grand social, mbokkum day Badara Thioune, en même temps Mouhamed Mbeng, moom it sama xarit la, le grand brésilien, di sama xarit, di sama lépp, Mouhamed Mbeng, di ko nuyu bu baax. Di nuyu tamit en même temps Taalawaat mi nga xam ne sama xarit la, ndeysaan, moom it waxam bëriwul, du wax ji bari rek du taala, waaye du jëf ji bari rek taala. Di nuyu Moussa, di nuyu Imam, di nuyu ñëpp, di nuyu suñ papa ji nga xam ne tey moom lañ toogaloon, di nuyu ñëpp di nga xam ne am na fu mu tàmbalee sama nuyu mais amul fu mu yem, te du ma doon wax fii ci Istanbul fii lay fanaan. Di nuyu ñëpp nag. Buur Géwal nag mi ngi nii di Buur Géwalum ñëpp. Man damaa tëdd jaaxanaay, man awma problème ak kenn.